Mbokk, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooleem koo xam ni yaa ngi bàyyi xel site bu mag bi lee di DK TV. Ñaan Borom bi subhanahu wa taala Yàlla defar sunu mbiri àddina, waaye Yàlla defar sunu mbiri àllaaxira. Ñaan télévision bi di DK TV, Yàlla yëkkati ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu nekk télévision bu mag a mag a mag. Mbokk yi, ñu ngi leen di baalu àq. Mbokk yi, yal na Yàlla laabal sunu xol. Gis nga, mbaax ci xol la ne. Mbokk yi, di jéggale ko jëllale, loolu ci xol la ne. Nañu bàyyi xel waxu Borom bi subhanahu wa taala. Kon doomu aadama yi, Yàlla may nanu ñu woor weeru koor, Yàlla may nanu nu àggale ko ci jàmm. Kon nu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañ Yàlla mayaat fekke ko déwén. Na kenn ku ci nekk koo amee làq, demal ba ca moom ne ko baal ma àq. Koo tongool mbaa mu tongoog yow, ñëwal bi ci moom ni ko baal ma àq. Seydina Muhammad nee na ñaari jullit yu tongoo, ki njëkk a ñëw ba ci moom ne ko baal ma àq, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooko ëpp yiw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooka mooy njëkk a keru ca ker ga nga xam ni ëllëg ku Mustafa mayul ker nga yendu ci naaj bi. Mbokk yi, Yàlla nee na fii ci man alal du fi jëriñ, fii ci man askan du fi jëriñ, li fi jëriñ mooy xol bu laab. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Borom bi subhanahu wa taala nee na fii ci man alal ak askan du fi jëriñ. Waaw, diwoo ma jur ak maay doomu diw ak, Yàlla nee na loolu lépp du fi jëriñ. Li fi jëriñ mooy xol bu laab. Te mbokk yi, nañu wëlbatikuwaat joxaat Borom bi subhanahu wa taala sunuy loxo. Nañu wëlbatikuwaat laabalaat sunuy xol te yéenante jàmm. Nañu wëlbatikuwaat laabalaat sunuy xol di joxante jàmm. Xoolal Yàlla la ma waxoon yonent bi, daf ne ko lii nga bëgg mënul ne. Ñii nga bëgg ñu tuub te mooy ñoom Abu Jahlit ñii, ñoom Walid ibnu Mughira, ñoom Xaaris ibnu Nadr, ñoom Aswad ibnu Mutalib, ñoom Aswad ibnu Abdul Yaxuus, ñoom Rukaanata, saay saay sii nga bëgg ñu ñëw, du ñu ñëw. Mais ne yonent bi def ko ne Yàlla, Yàlla, ah, lu tax? Mu ne ko ndax seen xol yi muuru. Allahu akbar. Kallaa barraana ala qulubihim. Ñoom seen xol yi muuru. Mbokk yi, xol fa la bëgg Yàlla ne, xol fa la bëgg Seydina Muhammad ne, xol fa la bëgg mag ñu baax ñi ne, xol fa la bëgg doomu aadama yi ne, xol fa la yéene nit ñi jàmm. Kon mbokk yi, nañu laabal sunu xol, raxas sunu xol, tey bari looy wax laa ilaha illallah. Soo koy wax lu bari, boo soxoroon sa xol dina laab. Sa xol bu yëgul woon Yàlla, yëgoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëgoo mag ñu baax ñi, yëgoo doomu aadama yi, di nga dem ba sa xol day dund. Ndax ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Yàlla nee na tudd Yàlla dafay dundal xol. Waaw, kon mbokk yi, nañu dundal sunu xol ci tudd Borom bi subhanahu wa taala, yéeneente jàmm. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte génne muurum koor. Koor nag, boo wooree ba koor gi jeex, dañu koy aj. Soo génnee muurum koor, sa koor mën a yéeg, sa koor mën a yéeg. Ñu ni waa muurum koor, ñu ni ma gàttal ko rek, ni réew mu ne la ëpp ca la ñuy dundee ca ngaa génnee sa muurum koor. Bu dee fii ci réew mi, ceeb la ñoo ëpp la ñoo dundee. Ba ñu ko xoolee dafay mat 2 kilos 300 bopp bu ne. Même xale bi door a juddu te wooru sax, da nga koy génneel muurum koor. Képp ku nekk ci sa kilifteef, da nga koy génneel muurum koor. Waaye mbokk yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni siiroo sayra zamanikum, dox leen seen doxiinu jamono. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dox doxiinu jamonoom moom sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ngeen am jàmm, réew mi am jàmm, dëkk bi am jàmm, àdduna bi am jàmm, ñun tamit ñu am jàmm. Ba déwén ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba déwén ak jàmm, ñu del siwaat ci DK TV. Bàyyi leen xel DK TV, dem leen abonné ci DK TV, ay njëriñal kese la.